Dama lay duma, dama lay daan.
Billaay wallaay taalaay, su ma la jàppee la.
Dara. Incha Allahu rabi, baat ak tontu lay doon sama combat man ak yow. Man de.
Luy métti moom lu jour ba moom, luy métti ci yow lay jógee, xam nga loolu sax. Man fuuf maa la ëpp doole. Dama lay duma, dama lay daan. Billaay wallaay taalaay, maa la ëpp doole, maa la dàq bëre.
Da ngay sóob.
Yow yaa am combat, yow. Yow yaa am combat.
Li mu yaakaar mu ngi koy nax.
Da ngaa dof, yow yaa dof xanaa. Billaay wallaay, dama la jàppee la.
Barki Maam Seera Fall la koy sóob.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Dina quartier bii ma dëkk muy Géejawaay, Wakhinane Nimzatt, Alba, maa ngi leen di sant bu baax, di masawu sama dëkkandoo yi, di leen masawu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Li fi jot a aw lépp, maa ngi leen siy masawu. Di nuyu tamit fii ma defee open press bi muy waa Màgg Baax, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Toogaay bi yàgg lool lool lool. Pape Thiam tey lan la mën a wax tey lu rassuré ay supporters am, lu rassuré waa Guédiawaye tey si bés bi nga jëm, incha Allah rabbi, muy samedi?
Boucar, li may wax du gudd. Yebuma samay supporter, yebuma ñu ñëw fii dagg seen i yitte si 3 heures ba léegi. Xam nañu man maay kan, te bu incha Allahu rabbi, bu soobee Yàlla, bu la diisee lu ñu moom dinaa leen ko indil muy ndam. Nañ dalal seen xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Lenn rek laay ñaan di ko dagaan suñu borom, yal na ma Yàlla musal si cat. Bu ma Yàlla musalee si cat, lépp loo xam ne mbër war na koo indil goxam, incha Allahu rabbi, dinaa leen ko indil. Te confinement bi le 10 la, kenn du ma topp di tiit, kenn du ma topp di ragal. Bu arbitre génnee suma diggante ak Soundiata, ma duma ko daan ko, incha Allah bu neexee.
Mbër bi nga war a bëre muy Soundiata Keita, nekk un très grand champion. Ñu bëri dañ ko umpale parce que dafa mën a këpp yelwaan. Boo xam bëriwul cëfër cëfër bëriwul, waaye dafa mën a këpp yelwaan, dafa mën a bëre, dafa am fit, dafa am sañ-sañu géew. Kooku Pape Thiam noo ko war a aborder?
Boucar, xam nga ma bu baax, yàgg nga maa fekk si àll bi, may jël ngemb ak benn butéelu ndox, samay mbokk sax duñ ma yëg. Yow lu bëri sa kanam. Soundiata ñaanu ma ko dara, bul ma may dara, te man du ma ko may dara. Bu arbitre génnee suñu diggante, ñu xam kan mooy Pape Thiam. Li may wax nii lu ma gëm la te dama koy jëf, dama koy duma daan ko. Samay supporter, dalal leen seen xel. Billaahi wallaahi wa taalaahi, bu neexee Yàlla dinaa leen indi ndam li bu soobee Yàlla.
Wax moom bëriwul, yaakaar naa mu toog diir bu yàgg bëriwul, jël Soundiata Keita, mu xam Soundiata ak nga xam ne nii poids bi mu yor ak xeetu bëri bi wax këpp yaraan nga xam ne koy këpp yaraan adversaire.
Lambaloog waxu mu Kii moo war a puus Abdou mi xaw ma kii Babacar.
Suba bi dañoo seeti samay morom, bu ñu dem seeti mu bañ. Promoteur bi woo ma, ma ne ko demal, mun ma Soundiata moo fi nekk. Ma ne demal, demal nga waxtaan ak moom, bu juboo jurul ngay jaar si man, demal sama ménagère, loo ko fay ma jël ko. Kon nga xam ne kooku amul lu muy sóoraale.
La moo tax nga wax ko loolu? Adversaire bi moo tax wala toogaay bi yàgg bi?
Tolo tolo moo leen boole.
Qualité yi nekk si man, damaa xam ne ku dul Soundiata sax bu taxawee sama kanam ma fir ko. Géejawaay boo fi ñëwee, Di nga fekk façon champion bu ne, ku am Caat bu Waalo, am X9, am Fils de Balla, ñooñu rek laa yam, ñeneen ñi joruma leen lim. Kon man aw ma tuddikaay quoi. Am Marle 2, am Gabaar sama mag, di am ñambaan, xam nga, am bugaan, champion Guédiawaye yëpp, ku lim juum. Incha Allahu rabi, sama supporter nan dalal seen xel quoi. Seen mbër yi muy yëg nii, bu neexee Yàlla, incha Allah, bu la diisee, bu ma ñëwee, ñu xam ne mbër ñëw na.
Maa combat bi doo si demee excès de confiance?
Jamais de la vie. Ay mag ñoo nekk sama ginnaaw te nekkatuma làmb si gan. Sama place, incha Allahu rabi, dama koy jël.
Saa wàccee micro yi.
Tolof tolof la woon bu ñëw, ma nangu ko, ànd koog suñu borom mu teggil ma ko. Te xam naa ni jàppoon naa ni waa Géejawaay bàyyi nañ ma, mais waa Géejawaay tey lañ ma gën a jàpp, tey lañ ma gën a fonk, tey lañ ma gën a jox bopp. Man dama ne sax Yàlla suñu borom daf maa yéex a teg tolof tolof yi. Barki Seydina Mohamed, ba ma ko teggalee, gis naa loo xam ne xalaatuma woon man tollu naa noonu si Géejawaay ak Kër Massar, Yëmbal, Buun, Malika. Képp kuy bëggee Pape Thiam, incha Allahu rabbi, maa ngi lay woo. Bu la diisee lu ma war a def, incha Allahu rabbi, kenn mënu ma koo tee def.
Lamb nag léegi am na lu muy doxee abu waaw.
Pape Thiam, ñu ngi lay nuyu baax di la ziare. Vraiment di xale boo xamante ne nii kere mu làmb la. Bi mu ñëwee, gis nañ tey géej waay niñ ko wusee. Li mu wax dëgg la, mu nekkoon ci benn lancé, nekk ci benn yoon. Toogaayam yàggoon lool ci làmb, ñu bari na ko ci làmb. Boo xoolee communication, ñu bari ñeneen Pape Thiam ñu bu mu perte repère ci diggante moom ak Soundiata. Te histoire lamb moom Soundiata, ku ne dafa am loolu marqué li nga xamante mooy arène nationale. Keroog bi ñu inauguré arène nationale, Soundiata moo njëkk a bëree. Dimanche, samedi ba Pape Thiam bëree diggante moom ak mooy Tigo xaritu yaayam, Pape Thiam am ndam ci kawam. Est-ce que Pape Thiam mii du perte repère diggante moom Soundiata? Te gis ngeen barki Demba Ndiaye, Soundiata di def Grand Mbagnick ci stade bi.
Nee na mbaa réeroo.
Abu, man nekkuma mbër muy perte repère. Man ñi man dëkkal ba muy metti dëgg dëgg dëgg, dama doon takk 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 bi ba mu dëgër këj, du ko ñàkkante si école bi, ndax man xam naa ni yàgg-yàgg retour bi day ñëw. Dinaa perte repère wala du ma perte repère, incha Allah le samedi yàggatul. Yéen journalistes yi, ubbi leen seen bët du xool, ku xef doo gis jël.
Lamb léegi nag dafa am nu muy doxee, mooy ni ma koy waxee rek Babacar, parce que léegi ku ne xam na ne tey mbër buy réussir le pari de la mobilisation, say combat du taxaw, da ngay yéeg. Kon Pape Thiam, fan la toll tey ci côté mobilisation pour waa Guédiawaye ñëpp génn mën naa ko?
Boucar, man milieu bi ma dëkk, gox bi ma dëkk, ñëpp xam nañu goxu sport la. Dañoo bëgg làmb. Géejawaay, Yëmbal, Buun, Kër Massar, benn baraak, képp kuy bëggee Pape Thiam rek, incha Allahu rabbi, bu la diisee boo ñëwee su ñetta amul lu ma yóbbul. En tout cas daal, samay xarit ñi may àndal guddeeg bëccëg, suba ngoon, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant samay rak, mooy booy albaay du ma lim tey. Sant naa leen bu baax, gërëm naa leen. Di jël nuyoo bi di ko teg seen loxo président bi muy Modou, mu tegal ma ko si loxo boo yëpp. Di nuyu sama mbokku mbëri, di nuyu sama mbokku mbëri bu baax a baax, rawatina ñi may jàppale si combat yi. Awma seen fay, ndax combat bi dafa metti woon. Sama mag Xaadim Goos, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ak Galas Ndiaye Espagne, sant naa ko bu baax di ko gërëm. Alsaan Mbii mi tamit awma fayam, ak Lamine Naar. Xam nga, di sant sama doomu ndey Kéba Thiam, mention spéciale, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Kooku awma fayam, li mu def si combat bi nekkagul lu ma koy wax. Nee naa ko luy jëf bi ma daanal la Soundiata muy soog a kontaan. Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di sant Mbaye Lo.
Allo, waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi. Man maa leen waxoon ne waxkat bu demee ba fa ñuy waxe waxul, bu ñibbee day amee waxu. Loolu maa ko wax. Abu, kii am na question bu ma koy laaj. Borom dëj bi moo moom dëj bi, moo jël dëj bi. Est-ce que dégg nga ma? Kii Omar Mouma mii moo ko formé ak Marla mii. Kii bu mu bëri dañ ko koy laaj. Kii koñ bi mu bër, koñ bi mu màgg, ñii nga xamante ni duñu mbër koo si jege départ mu boot. Kii bu ko Yàlla delloo fa mu nekkoon, ñun duñ ko tiit. Mais nag retour moo garaaw. Maa ngi ñaan Sénégalais yëpp, képp kuy Sénégalais di bëgg làmbalo, ma ñaanalal ma ko quoi, parce que garab bu fa jaar guddi rek xam fa muy meññ, da nga faa jaar ba kii am na jom, am na ngor, am na cër. Kii li tax booy topp ko moo ko lebal booy yi. Booy yi li nga way duñ tricher. Boo liggéeyee ñu topp la, boo liggéeyul kenn du la topp. Kii moo ñu xaarloo, ñu xaar ko. Ñëwaat na ni ngay dem ku taxaw si yoon bi, booy bi da lay nappaaje.
Xam nga lamb, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Waaw, moom lu nekk si man rek la wax. Xam nga sama pro bi Sidi Ndiaye, moom tamit xaalis bu bëri la ma yónnee. Sidi Ndiaye, maa ngi koy.
Lopy.